Tey la ngeen koy woowee ah.
22 coups, 22 coups. Monsieur le maire de Pikine, monsieur le maire de Pikine.
Waa kon nag, waa kon nag, waaw, macha Allah. Waa yaakaar naa ni kon léegi comme Modou moo war a jël kaddu, faa ñu déglu ko, ndax yaakaar naa am na kaddu yoo xamante ni war na koy yëkkale, war na koy yëkkati jëmale ko ci mbooloo mi nga xamante ni ñoo fi teew. Li may wax chaque jour nag, xëy na tey Modou Lo génération xarañ lay xam, wala xarañ famille, wala ànd dooleel xarañ, wala caadu xarañ, wala ñu jigee Thiès, mais am na ñu gën a sonn ci Modou Lo te xamu leen. Faaw ñu sóoraale loolu. Sànq ci suba maa ngi koy wax, nee naa ñi Yàlla may ñu mën di gis Modou Lo, war nañ yenn saa yi ñuy muñ, ndax ñi nga xamante ni bii bëgg nañoo gis Modou Lo te gis te mënuñu koo gis. Du dëgg, am na kuy daj coono yoo xamante ni bii ñun ñii dajuñu ko te amul buntu bii ñu am tey. Kon ñun bu ñu Yàlla mayee ñu mën a toog di waxtaan ak Modou Lo, war nañ ko mën a déglu mu lancé message boo xamante ni bii yeneen fansam yi nga xamante ni bii ñi ngi ailleurs war nañ ci mën a déglu ñoom tamit, ndax am na koo xamante ni que tey amaana lii bu ko gisee rek mbégte lay doon ci moom. Ñun ñi nekk fii chaque jour nee naa leen waruñu mën di yàq benn yoon, waruñu mën di déranger. Du dëgg. Kon ñu jox kàddu yi Modou Lo, nga yëkkati say kàddu, saafonte ak say xarit, saafonte ak say supporter, saafonte ak say doomu ndey. Macha Allah.
Mun naa ko tamit. Waaw, aouzu billahi mina sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. May ñu ngi nuyu assistance bi yëpp, di jiital ci nuyoo bi président Khadim Gadiaga, muy président Rock Énergie, di nuyu Pape Diouf, président Xarañ Family, di nuyu Mor Sarr, président Génération Xarañ, di nuyu Mora, mooy waa ànd dooleel xarañ, di nuyu daal njiit ñi fi nekk ñëpp, parce que ku nekk da nga daanaka jiital mbooloo ni Pape Maguette bu Thiès bu baax, nuyu tamit suñu présidente yi, muy Jaara Aysatu Xujja, di nuyu daal ñëpp, di nuyu suñu mbokk journaliste yi, muy taskatu xibaar yi bu baax a baax. Ku lim daal da ngay jiw, mais ni ñu koy waxee chaque fois rek, kontaan nañ ba fu kontaan yem bu baax a baax. Te ni ma koy waxee chaque fois rek, génération xarañ, xarañ famille, ànd doole xarañ yëpp nekkatul ay fans club, famille la. Comme ni ñu koy gisee chaque fois rek, daanaka suñu bëree ba pare, suñu première sortie fii lay doon pour ñëw tàggatoo ak ñoom, parce que macha Allah dañuy def lu rëy rëy rëy, comme lu Oustaz wax sànq Pape Fall. Tey am na ñi nga xam ne dañu jóge États-Unis pour combat bi, juste ñoo ngi fi sax, ñëw nañ teew fii nii. Nit day jóge fu nekk, mais ñoom macha Allah ñoom kenn lañ, parce que tey bu doon dañu ànd ak Modou ndax ndam rek, tey amaana kon ñëwatuñu, parce que ànd nañ mu neex mu nakare, ànd nañ ci lu ne daal. Te chaque fois mën nañ ni suñuy ñëw lay gën a ëpp. Tey bi ñu Yàlla mayee safaan feneen, combat bi ci topp def naa bu ñuy bëree dañu gën a sax yokku. Ba tax na loolu sant Yàlla bu baax, di leen remercier, di leen ñaanal bu baax a baax a baax a baax, di wax daal famille la, comme ni ma koy waxee chaque fois rek. Tax na bëgg-bëgg ñoom it yi ñu am, Yàlla na Yàlla yombal ko incha Allah. Nu ñu ñëwee noonu ci jàmm, ñu delluwaat ko ci jàmm. Di wax rek sport la woon, dañu demoon uti ji suñu adversaire tamit doon ut si suñu njàmbaar taxul ñu am, moom it du yaafus moo tax mu ñàkk. Waaye bis la woon bi nga xam ne Yàlla mooy maye, ñun la àndal, ñu koy sant Yàlla encore bu baax a baax a baax a baax, di ko encouragé moom, di ko wax ne sport la, xam nga sport moom noonu lay demee rek, chaque fois victoire moo ci am, défaite ak match nul. Bu la ci Yàlla may rek, sante ko Yàlla, parce que li ci kanam moom waaye moo ëpp doole daal. Boo nekkee jeune moom, maanaam safaan du sax safaan, parce que da ngay uti rek, Yàlla bu la xañee gën a liggéey, parce que loolu moo lay def champion. Tey ñun ñëpp li tax ñu gën a góorgóorlu suñu carrière, loolu bokk na ci, parce que bëri nañ 14 combats daanu, suñu 15e combat la ñuy soog a daanu. Defe naa combat boobu ñu daanu bokk na ci lu ñu gën a def mbër tey. Dañ foogoon ni tey am nañ fu ñu yegg te fekk yegguñ fenn. Ba tax loolu bu amee day tax nga gën a jugaat, redoubler say effort. Ba tax na tey ak ndimbalu Yàlla ba Yàlla indi ñu fii, di ko sant Yàlla nag, di leen sant bu baax a baax, di wax ni doole jën ndox la. Te tey yéen topp suñu ginnaaw, Ginnaaw Yàlla tax na ñu yegg si fii, parce que tey bu ñu promoteurs yi demee ñemee ba ñuy tëgg chaque fois, tey mbooloo mi ci la bokk. Te ñun tey yéenay suñu doole, rawatina nag mbooloo bi nga xam ne dafa suude, nekk famille. Li may sa wax chaque fois rek, muy génération, muy xarañ famille, muy sama fans club yëpp, ah, chaque jour ñoo ngi may teewal fi nga xam ni man amaana mënoon naa dund ba du ma fa yegg, wala sama tànk mënu fa yegg, parce que ñi may béggee wala ñuy sonn ci man ñëpp, wax dëgg Yàlla, su ma sañoon wala su ma mënoon dugg ci kër ku nekk jox la loxo, waaye loolu mënul nekk. Des fois am na yi nga xam ni man mënuma ko, muy ñu am bànneex ci groupe yi, ñoom ñooy dem partager ak ñoom, muy ñu am safaan tamit ci groupe yi. Li ma ci mën nag naa ko def, mais am na li nga xam ne lépp kenn mënu ko. Mais ñoom la maximum dañuy def li nga xam ne, comme ni ma la wax, seeni moyen la, man yëguma tinuma, ñoom ñu def ko suma tur. Comme tey xoolal waa Gambie li ñuy def, muy ay Marmite du Cœur, comme seen fondation bi Xarañ Charité, dañuy def ay action yu ne te turu Modou Lo ne ci biir, parce que Xarañ famille la, ñu dimbali daara, xam nga, ay koor, ñu def ay teranga comme ni ko génération xarañ defee fii, xam nga. Ba tax na loolu lépp dama leen ci sant bu baax a baax a baax, parce que fans club bari na, waaye yu mel ne yii moom, wax dëgg Yàlla, gisuma ko, wax dëgg Yàlla. Ba pare lu ñu naan lu yàgg dëgg la, dëgg moo tax mu yegg si fii, parce que du tey, ëpp na depuis suma début carrière. Te nag ñoo ngi bëgg def ab diir ci làmb, te boobu ba léegi maa ngi leen di gis ñuy gunde, ñuy ànd di jóg a daanu. Encore daal di leen doole sant bu baax a baax a baax a baax, di wax Yàlla mi am fay, Yàlla na leen Yàlla fay te yokku ñu taxaw ñun ñëpp. Bëgg-bëgg yi Yàlla moo ko xam, Yàlla na Yàlla def li gën ci ñun, su tombee suñu bëgg-bëgg nag mu dàkk. Vraiment daal guddi na, lépp kenn mënu ko wax, mais kontaan nañ ci yéen bu baax a baax. Yaa nag ba ma ñëwee maa ngi koy wax Pa Diouf, maa ngi ko dig ne leen nag su ngeen demee jàpp leen lu mu gën a gaaw ñu ñëw, parce que xaw nañ fa géej géej normal bi nga xam ne saa ñu fay dem daanaka yu mujj yi programme la. Te incha Allah bëgg naa xam nga suñu demee après ñu waxtaan ci jàpp nu mu gën a gaawee, xam nga, ñu ñëw saafonte, parce que at yi ñu weesu yëpp ku ne xam na ni temps amul woon, nekkoon ci préparation yu yàgg yu xat. Mais tey alhamdulilah, xam nga, sant Yàlla daal bu baax. Mais di leen wax daal incha Allah maa ngi leen di déglu, xam nga, waaye muy comme fans club yi fii rek, comme day am benn temps bi nga xam ne wax dëgg Yàlla du ñu am sax temps suñu bopp, parce que yaag sa famille sax nu ngeen di kii. Amaana man dama daan toog Lac Rose des fois ay 10 jours wala lu ko ëpp, du ma sax dugg Dakar, parce que daanaka entraînement yi ngay def yëpp foofu nga koy defee ci diggante géej ak saali foofu noonu. Damay toog ay 10 fan yi nga xam ne du ma dugg Dakar, du ma sax ñëw kër ga diis. Xam nga loolu mën nañ yàq la, yaa ngi sa famille fii ak yooyu noonu, xam nga, mais nekk ci waaj, xam nga, bëgg tamit yéene rek Yàlla may la ndam moo waral loolu, xam nga. Mais daal santaat Yàlla bu baax encore, di leen gërëm fans club yu nekk partout, ah, ci dëkk bi, xam nga, di leen wax gis nañ taxawaay daal vraiment. Yàlla mi am fay, Yàlla na Yàlla yokku taxawu, xam nga, ba lépp li ci kanam incha Allah Yàlla def ci xéwal bu soobee Yàlla.
Waa Thiès yi taxaw ci bu baax, waa Thiès.
Way waa Thiès, ñoom Pape Maguette, xam nga, ñoom moom comme li ma wax chaque fois rek, fan club yi moom famille la quoi.
Ñëpp ñoo
Ba tax na daal ñoo ngi seen ginnaaw incha Allah, di leen déglu ci lépp luñ mën a jàppalante rek ñu taxaw ci incha Allah. Te daal seen taxawaay gis nañ ko te rafet na. Di gërëm encore président Khadim Gadiaga, comme ni nga ko waxee tamit ci Sa Touba. Ama àdduna moom lu ñuy def rek ak xol moom moo am solo. Ba tax na gis nañ seen taxawaay, yéene yu ñuy defee, da nga leen di gis sax yërëm leen quoi, xam nga, vraiment Yàlla na Yàlla mottali yéene yi ak mbëru parcelle yëpp. Ah waaye comme ni ko ba waxee léegi rek, gis nañ seen taxawaay vraiment. Tey ñu naw parcelle ñëpp, maanaam bennoo bi la ñu nawee. Di ñaan Yàlla rek dàqal ñu seytaane, xam nga, Yàlla bu seytaane am benn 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 pexe ci ñun. Te taxawaay yi rafet na, xam nga, gis nañ ñu ñuy jàppalante, muy mag yeeg rakk yeeg yëpp. Wax Yàlla na Yàlla yokk dëgëral, sàmm ñu te seytaane sori ñu daal incha Allah. Vraiment kontaan nañ, rafetlu nañ lii bu baax a baax a baax. Ñaan Yàlla nu mu leen indee ci jàmm, yóbbuwaat leen ci jàmm incha Allah, te ngeen dem fekk fa jàmm ak njaboot yëpp incha Allah. Santaat nañ Yàlla baax, alhamdulilah.
Jërëjëf, yaakaar naa ni kaddu yi waaw, ok, waaw, comme président ni mu ko waxee rek, ku ne xam na ni Modou moom mi ngi ak métit lan wax du dëgg.
Yaakaar naa ni kon suñu sañoon dañuy may jigéen ñi leen wax ñu photo. Ah, am na nag ñoo xamante ni waaw, dañ bëgg te bi suñu sañoon am na ñoo xamante ni actuellement fa nit ñi bi dafa sori, du dëgg, am na ñibbi bu sori bi. Ah, waa léegi ñi ñibbi fu sori. Ah, waa léegi Cheikh Diaw, Cheikh Diaw, kaay gérer loolu. Pare naa ci.
Ñoom bu fa dem jàllee dootuñu jël, da ngay sonn si téye bi, tegal leen fii.
Waaw, affaire yi foofu ñu dem ñoo ko bokk, ah. Ñoom ñoo ko bokk. Ñeneen ñi yéen a ànd, ñeneen bokk ñëpp toog.